Yii boo teyee julli yàqu na, boo teyut julli yàqu na. Ban ak ban? Ngay julli ree, ngay julli lekk, ngay julli naan, ngay julli sa njàpp toj. Nga war a julli suba ñaari rakkaa def ko ñeent, tisbaar tàkkusaan gee nga def ko juróom-ñett, timis nga def ko juróom benn, timis nga yokk ci ñaar, yàqu na. Kooku nag yaakaar naa kum jox ab tariixa war nga caa mën a góorgóorlu ci fiqu tariixa bi. Bokk yi, dañuy jëkk a gàgganti bala noo waxtaan. Gàgganti léegoo léeg nga ne ku la ne waaw sëñ bi, man de dama doon laasim xaw cee am njuumte, te laasim ak wasifa daal man daal mbir yi jaaxal na ma. Loolu njuumte la, nañ góor góorlu. Sikket ak béy wu góor ndax benn la wala ñaar la? Sikket ak béy wu góor du benn la booy mbay. Xoolal laasim mbokk yi, mooy werdo, mooy wasifa, mooy xadara. Waaye ustaas yi sonn nañ ci baat boobu de. Sëñ bi dama doon laaj laasim ak wasifa, laasim ak nangam. Déedéet, ba nga ne laasim rek werdo dugg na, wasifa dugg na, xadara dugg na. Léegi nag mbokk yi, booy werdo wala ngay wasifa wala ngay xadara, ba yàgg ñu nodd pour julli, ba yàgg ñu taxawal julli, fekk nga ne ci jàkka ja, noo war a def? Bu la fekkee ci kër gi, noo war a def? Bu la fekkee ci jàkka ji, gaa yi taxawal julli, seetal fa nga yem, ànd ak ñoom ca julli ga, buñ sëlmalee nga jokk ko ca, mottil dara waru la. Waaw, boo santee Jóob wala Juuf nga fàtte ko, sëlmal, def baaxaatu saalihaat, ñaan fi carburant, ñaan fi nangam, ñaan nangam, werdo say werdo ba ne say soog ni man de fàtte naa ne sax dama doon werdo wala wasifa. Baay Seex nee na dëppal fa nga yemoon nga mottali ko, def 100 astaghfirullah, lépp jeex. Jar na ma leeral ko ci fiqu islaam yi. Bu nuy julli, bu nuy julli, wax ji yàqul dara. Bu ñuy julli, imam bu juumee da nga naa ko subhanallah. Ah, boo ne subhanallah comprendre xamul affaire noo ko def, ne ko imam da ngaa juum, ne woo ci ñetteelu rakka, ñaareelu rakka nga toll. Wax jooju amul baada salaam, amul xabla salaam, julli gi wér na. Ñuy julli, ñuy julli, benn xele waaxu jëm ca xali sawara ya, ca xali sawara ya. Nga ne ko Baye Mansour Mbaye, xele boobu ma nga raam jëm ca xale, dimbali ko. Julli googu amul baada, amul xabla, amul sujjóot, amul dara, te julli ga wér na, te julli ga wér na. Te pourtant wax nga may julli gis koy tafu, man le Mouhamad Diouf, waa jaa ngi sàcc sa moto bi de, waa jaa ngi sàcc sa xaay bi de. Ci biir julli gi amul baada salaam, amul xabla salaam, julli gi wér na. Te loolu bokkul ci julli, parce que boo doon julli ñu ne njaga nga ne ah, soo ko téyee julli gi yàqu na, boo ko téye da nga sujjóot. Boo dëddoo xibla ci julli, ah, ci biir werdo bi yàqul dara, ngay werdo ah ci julli gi. Ah, yii nag moom Yàlla mayewu ko ci fiq. Fóore yaa ngi nii toog. Yii boo teyee julli yàqu na, boo teyut julli yàqu na. Ban ak ban? Ngay julli ree, ngay julli lekk, ngay julli naan, ngay julli sa njàpp toj. Nga war a julli suba ñaari rakkaa def ko ñeent, tisbaar tàkkusaan gee nga def ko juróom-ñett, timis nga def ko juróom benn, timis nga yokk ci ñaar yàqu na, timis nga yokk ci ñeent yàqu na. Fiq dafa bari ay masaayil. Daam fuqaa yu ne timis mook julli yëpp a yem, boo ci yokkee ñett la yàqu. Am ñu ne déedéet, dañ ko yéegal ci julli suba, boo ci yokkee ñaar yàqu na. Am ñu ne déedéet, dañ ko yéegal ci tàkkusaan, boo yokkee ñeent la yàqu. Yii ma lim boo ci def sa julli yàqu na, nga tey nga ñàkk tey. Kabat di julli, fàttaliku julli gu paase te bor bi matul juróomi julli. Par exemple ngay julli timis, fàttaliku ne julli woo tàkkusaan, timis yàqu na. Fàttaliku ne julli woo tisbaar tàkkusaan, yàqu na. Fàttaliku ne julli woo suba tisbaar tàkkusaan, nga kabar timis, julli gi yàqu na. Kabaragoo fayal yee ba pare. Julli nga ba sëlmal, Soog ko farliku, julli gi yàqu na. Da ngay fay yële, soog a julli gi teew, donte gii day passé. Xamoo lu tax matul juróomi julli. Ci fiqu tariqa bi mu ngi mel ni Baye Mansour Mbaye xëy, Yàlla dogal werdowul ci suba, ngoon jot muy werdo, werdoo ngoonam, fàttaliku ne man kat sama werdo tey suba jooxalaguma ko, wu ngoon wi mu doon jooxal yàqu na. Su fekkee dem nga ba pare soog ko fàttaliku, yàqu na, da ngay fay wu suba soog a fay wii. Mu ngi ci téere yi. Jazakallahu fil xayr.